Buzz Sénégal TV.
Téléphone yi mën a sedd tuuti, ñu mun leen wan li nga xam ne ni moo fi am. Gis ngeen, mbokk yaa ngi fi, jege ñaale yaa ngi fi, am di jàmm yaa ngi fi. Kon gars yi, naka ñëpp ñaanal Yàlla xaare ko àjjana. Saa borom buur bu baax la. Sénégal ñëpp ñoo bokk, Sénégal ñëpp benn lañ. Su lii amee lañ siy xam dara. Showbiz na am, dëgg la, am na, waaye après showbiz, gars yi ay mbokk lañ, ay xarit lañ, ay am di jàmm lañ. Tey ku fi Yàlla dénk baat ba ngay way, soo wayee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek wàcc nga. Te moom jàngal nañu ci li mu way ci Seydina Muhammad. Wally Ballago ngi noonu di ñëw, gars yi. Wally Seck ngi noonu, ndeysaan. Wally ngi noonu, gars yi. Wally ngi noonu di dem ci morgue bi di xooli papam. Wally ngi noonu di dox, ndeysaan. Mi ngi ànd ak Njoogu Mbay. Njoogu Mbay moo jiitu, Wally topp ci ginnaawam noonu, ndeysaan. Wally ngi noonu di dem, mi ngi dem pour lijjanti kayit yi. Waaw, famille bi, famille yi dañuy waxtaan, famille yaa ngi noonu di waxtaan. Wally ngi noonu di dem, ah, Wally ngi noonu di dem, ndeysaan. Gaa yi ngi dugg di waxtaan pour xool concerté wu nan ak naka la ñuy def. Gaa yi ngi dugg di waxtaan pour xool nu ñuy def. Suñu papa Sami Cuuna ngi noonu, nekk frère Thione Seck, nekk papay Wally, nekk léppam. Fu mu toll nii mënut a wax, mi ngi téye kurusam rek di ñaan, parce que ñaan rek la ko desel. Fu mu toll nii ñun ñëpp ñaan rek lañ desel suñu papa ji Thione, ñaan kese lañ ko desel. Nañ ko ñaanal saa borom xaaree ko àjjana, saa borom teeru ko ci àjjana yi firdawsi. Mi ngi noonu gaañi. Fu mu toll nii Sénégal gépp ngi ñëw. Su yàggee tuuti kenn dootul xaj biir hôpital Fann. Wallahi, wallahi, presse baa ngi fi, ñëpp ñëw nañ, macha Allah, bokk ak ñoom naqar bi, ndaxte suñu papa Thione, ndeysaan, yàgg nañoo bégal, bégal ñu ba yàggul dara rek mu teg benn plateforme Thione TV, di invité jeune artistes yi, jeune talent yi, ñu xuloo mu leen di jubóole, di waxtaan ak ku ne. Yàggul dara, ndeysaan, gis ngeen mu invité fi ñoom Pawlish, ñoom Ouzin, ndax lan? Coow yi ñu amoon, malentendu yooyu, fexe ba jàmm am seen diggante. Ndeysaan, gis ngeen mu toll ni nag bunt bi ngeen di gis, Wally Ballago Seck mi ngi foofu, nekk fa ak ay jegeñaale di waxtaan, di xool ban heure lañ war a denc Papa Thione, fan lañ ko war a dencee, ndax Yoff la, ndax Touba la, ndax Tivaouane la, xamaguñu. Gars ñu ngi siy waxtaan di xool nu ñuy def. Ndeysaan, àddunaa ngi nii, demal maa ngi ñëw rek la. Na ku nekk xaar bis bi, na ku nekk xalaat bis bi. Nit ku nekk lépp loo munti def ci lu baax rek, na nga ko xeeb, xalaat bis bi, nga xaar bis bi. Waaw. Xoolal, oh, dama fàtte sama papa. Xool, xam nga lay def, jël sama numéro yaay nga mu waaw fee mi nga dem Grand Dakar jël sama papa benn.
Ok, léegi xaar ma jël téléphone bi daal.
Ok, Sénégal gépp a ngi fi, ndeysaan. Ku nekk ngi waxtaan, ndeysaan. Presse baa ngi ñëw nànk-nànk. Bugaan moo toog fële, gaañi moo toogoon na le. Bugaan a ngi noonu di wax ak di wax téléphone. Ahmed Thiou Jackson nekkoon xaritu Papa Thione, nekkoon doomu Papa Thione, mi ngi noonu. Àddunaa ngi nii. Débuté carrière am ak Papa Thione, instant bi mënul sax comprendre, ndeysaan, mënu kaa gëm. Kenn mënul gëm lii, wallahi, kenn mënu kaa gëm, kenn mënu kaa gëm.
Kenn mënul gëm lii, wallahi kenn mënu ko gëm. Ki ngeen di gis muy dox nii di dem, moom mooy Ameth Thiou Jackson, nekk xaritu Wally, nekk frère Wally, nekk doomu Papa Thione. Parce que moom ak Amady Badiane, bu ñuy débuté seen carrière ci danse, Papa Thione lañ àndal, ànd nañ ak moom fu nekk. Ndeysaan, mënatul dox, toog na, dafay toog, ndeysaan, dafay toog, mënatul dox. Ndax lan? Papam moo génn àdduna, papam moo ko bett. Tey mi ngi dem ci këru dëgg ga, bàyyi ñu fi ñun. Ndeysaan, ku ci nekk rek soo taxawee di nga am naqar, di nga am lu la bett. Ku ci nekk di nga taxaw, di nga laqatu, di nga jooy. Àddunaa ngi nii gaañe. Ku baax kii ngeen di gis nii, jege woon na ko lool, mooy tur xewal noonu. Ameth Thiou mi ngi noonu, toog na, mi ngi jooy.